Ya fafona bore kana ngana sagane gore sakai. Sogor na laya ya fafona bore kana ngana sagane gore sakai. Modou Lo xarañ Lo na xarañ do na ñofna Yaxya Joob a refa ñege. Modou Lo xarañ Lo na xarañ to na jomna Yaxya Joob a refa ñege. Modou Lo xarañ Lo na xarañ to na jomna Yaxya Joob a refa ñege. Modou Lo xarañ Lo na xarañ to na jomna Yaxya Joob a refa ñege. Modou Lo xarañ Lo na xarañ to na jomna Yaxya Joob a refa ñege. Modou Lo xarañ Lo na xarañ to na jomna Yaxya Joob a refa ñege. Sarata Aïssatou yàlla na Mamadou Faselola Pasiya kanga jore. Sarata Aïssatou yàlla na Mamadou Faselola Pasiya kanga jore. Sarata Aïssatou yàlla na Mamadou Faselola Pasiya kanga jore. Sarata Aïssatou yàlla na Mamadou Faselola Pasiya kanga jore. Sarata Aïssatou yàlla na Mamadou Faselola Pasiya kanga jore. Sarata Aïssatou yàlla na Mamadou Faselola Pasiya.
Ay at at mënul bëre Saalum Saalum mbër.
Mais xanaa yow doo Saalum Saalum?
Non, Saalum Saalum bu mag.
Léegi ñaari Saalum Saalum buñ mbëkkantee.
Mais loolu du dara, ay xale leen, dañuy liggéey, na ñëw ñu bëre. Saalum Saalum na ñëw.
Saalum Saalum bu aslem.
Bu asalem, mais dama koy ñaan, dama koy ñaan grand bi, bu jëree sax ma sukk si ronam di ko laal.
Na la may sens.
Na ma may sens te Yàlla tax.
Saalum Saalum mi bëree woon ak Balla Gaye.
Waaw, na ñëw ñu bëree te Yàlla.
Saalum mi bëree woon ak Alioune Seye numéro.
Ñëw ñu bëree parce que mu ngi toog ay at bëreewul. Man bu ñëwee sama reliquat, sama avance nañ ko jox, reliquat laa fa am.
Na nangu bëre ak yow.
Moom na nangu bëree man, ñu jox ko sama avance.
Nan lañ ko daan woowee? Saalum Saalum borom kuur Baay Faal.
Borom kuuru Baay Faal bi. Kuur gi bu ñëwee dama koy taal ba mu tàkk.
Nee na dugub ci gën xaw ma nan kuur a koy.
Dëbb, kuur a koy dëbb. Mais man Saalum Saalum laa, dàqul maa dëbb, dàqul maa bay, te bési dëgg góor a koy bay. Waaw.
Black.
Nee naa la nagu noor du lekk bési noor.
Wolof yooyu yaa ko dégg.
Nagu noor du lekk bési noor rek, bu ko lekkee rek faatu. Bu ko lekkee rek faatu.
Rakk ji.
Saalum Saalum ak baykat yi xam nañ loolu bu baax a baax.
Rakk ji, da nga fas yéene foncé ca kaw.
Ah, mais léegi comme tey ah jógee naa, waaw, gis nga si combat yu ma jógee, combat yu métti laa jógee, comprendre nga, combat yu métti laa jógee. Man soxluwuma lu yomb. Keneen ku bëgg tamit te nekk sa yoon, te nekk sa yoon laa la wax de, te tegloo say defet, ah, parce que ba ma teglee samay defet dafa métti lool, comprendre nga. Ma jël risque jël mbër yoo fi ñëpp bàyyi. Est-ce que yaa ngi dégg? Ba may jël Saka Dior 2, rakku Saka Dior, barke Alxuraani Karim, waruma ko woon a jël. Xam nga benn mbër bu ne foofu la laa jëloon, benn séeréer. Fu ma tourné ñu ne ma yow da nga dof, séeréer bi xam ne mooy toj adresse ma. Man leen man ñaata yoon laa toj? Kon su ma mënul daan kii te ma bàyyi. Ba combat bi des une semaine, ñu indil ma rakku Saka Dior. Gars yi naan ma noo kii rakku mbër la.
Mor Saka Dior.
Waaw, ñu naan ma waaw, ñu naan kii rakku mbër la, moo la ëpp jàppale, comprendre nga, moo la ëpp ngeem.
Aka mën a
Moo xam nga gars yi fu ñuy gisee ak dañuy am seew yërmande quoi. Man leen sëñ bi, ñu naaw man la fii lu dul Yàlla neen loo ragal dalay gaa, ragaluma loolu. Yàlla may man ndam si kawam. Gis nga làmb yu mu demee, maa ngi koy nuyu tamit di ko béggee.
Mais man dafa am koo tudd, man rein bi dama ko wóoluwul, Petit Niang ci boppam moom, parce que Petit Niang day jàpp yenu ba ci kaw jot ci suuf.
Man ne du ma yenu.
Gisoo fi champion bi mu jàpp yenu ba ci kaw, ba ci kaw. Xoolal, daa jàpp sa waay sempi ba ci kaw nii, buddi ba ci kaw jot ci suuf.
Petit Niang du ma yenu. Petit Niang du ma yenu.
Foo teg loolu?
Petit Niang mënu maa yenu.
Mënu laa yenu.
Nan lay jàppe, nan lay yenu? Day jàpp tànk yenu wala day jàpp ngeemu yenu?
Jàpp day sëq ci génno nit ki, yenu ba ci kaw jot ci suuf.
Bu ko neexee bu at bi suuflee ma jox ko sama ñaari gaño mu jàpp ba mu dëgër ñu doog a bëri.
Dootoo ko defati.
Barki Baye Niass bu ma yaakaar, barki Baye Niass bu ma yaakaar, man ñeme naa jox loolu Petit Niang.
Black, est-ce que buñ tegoon avance Petit Niang fii ñeme nga cee lekk 1000 francs?
Xam nga yaa ngi fii nii tey, buñ joxoon avance Petit Niang tey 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 tey, mu leer ma maa ngi làmb sama poos day xaalis, barki Alxuraan tey di nga kontaan.
Avance Petit Niang nga ma nar a bégal.
Ah, tey di nga kontaan kon te loolu.
Est-ce que dina la ci.
Boo doxee bu mu taxaw maa lay wona la foo nekk grand bi nga ne maa ngi nii, man la ñëwal ñu dem seeraas, loo bëgg ma jëndal la ko si yàpp nga lekk ba suur, naan ba meew, naan meew, waaw.
Kon instant bi ci logique boobu nga taxaw, gars yi nañ taxaw jël Black bëri ak moom.
Mais su ma bëriwul la Petit Niang, kan laa war a bëreel? Xoolal ma keneen ku métti koo xam ne war na làmb, war nañu mën a bële.
Yow kay yaa xool ba ciblé ne fii ngay jaar.
Petit Niang su ñëwee dañu bëree, comprendre nga? Gàkku doo bu ñëwee dañu bëree, waaw.
Mais ñooñu su ma demee, man Black, su ma demee, waa déglu ma wax la, su ma Waa déglu ma wax la, waaw d'accord, ndaanaan la.
Ñaata la fi freiné?
Man pët man Black, su ma demee tey ba naan ay Gàkku 2 dama koy ragal wala ñu mu maa bëree Gàkku 2.
Waay waay waay, xoolal ñaata la fi freiné waay.
Mais garaawul, moom lu fi freiné freiné.
Gàkku, Gàkku.
Mais amul problème, garaawul, lamb la rek, xale la may xale. Bu combat bi taxawee.
Xam nga ne 10 at yu ñu génn, benn yoon la génnee sarax, muy diggante ak Caatu Yoon.
Nangul naa ko ko, mais man ak moom adversaire de taille la. Bu dóoree damay dóor, bu jàppee damay jàpp.
Black, Gàkku 2.
Loolu xam nga njar ndéem la, boobu njar ndéem la.
Ma laaj la benn affaire: est-ce que suba suba bu ñu la contacté woon ne la avance su Gàkku 2 mi ngi nii, est-ce que doo jéem a ut lay? Est-ce que doo jéem a ut lay naan xaaral ma laaj sama gars yi, xaaral ma laaj ma, xaaral ma.
Bu avance am ñëwee, ma siy laaj sama gars yi. Bu suur baa ma continuer dem di limee we, di ongle, di pédicure, di manicure. Waaw, man combat yu ma jël yëpp, déggoo lu ma wax, dama si dal. Sama gars yi ne ma doo si dal, man leen dama si dal. Déggoo ma de, da nga may laaj ma ama senior bu asalem, ama senior bu asalem, xam nga ko. Ba may gën a nekk booy, dama dem taxaw asalem, ñu war a boobu foo ko boobu maa ngi taxaw asalem 300 yoo xam ne kenn daanoon ma asalem, te chaque jour dama doon bëree ji asalem. Ñu ne ma avance ama senior yi, ku ñu jox sama avance mu delloo ko. Ñu ne avance ama senior ngi nii. Suro ma jëlee ama avance bi, sama booy ma àndaloo yëpp dañoo xuloo ba yes. Man leen xaalis bëri bi naa ko bàyyi mu dem. Man damaa bëgg xaalis, sama mag Man damaa bëgg xaalis, déggoo lu ma la wax, dama bëgg nga déggoo ma wax.
Jour si si. Jour si foo jaar ak moom?
Suur si ma daan ko rek ñëpp.
Jàpp ko daan.
Ma jàpp ko daan ko jël bu rëy, ma jàpp ko daan ko jël bu rëy laa ko daan.
Black, kan mooy sa idole?
Modou Lo.
Actuel roi des arènes.
Mooy sama idole. Non.
Kan mooy sa idole?
Modou Lo mooy sama idole, mooy sama mbër. Waaw, mooy sama idole, mooy sama mbër, te su ma mënee bëree, gannaaw Yàlla moom la. Lépp lu ma mën si bëree, si moom laa ko jànge.
Question suivante bi, rakk ji, làmb ji wërngal këpp, ban mbër nga gën a naw ci entraînement? Mbër boo xam ne boo ko gisee bu taxawee nga ne waaw.
Modou Lo si lépp, Modou Lo si lépp.
Moom nga gën a naw ci entraînement, làmb ji wërngal këpp.
Si lépp, si lépp, ak nu muy doxee, tëju doo dugg si yenn yi, sama idole.
Ma ne la limal ma, ma ne la ban mbër nga gën a naw ci entraînement, nga ne ma.
Modou Lo. Waaw, man bu may entraîné sax salle, bu ma ñëwee salle ay séance am laay def, ñibbi waat.
Da nga may limal juróomi mbër yi nga gën a naw ci entraînement ci làmb ji, juróomi mbër yi gën a ñeme entraînement ci làmb.
Gën a ñeme entraînement. Man xam nga nit booy wax da ngay wax loo xam ak looy gis.
Ah mais mbër mi bu sumee koo taxaw, boo xoolee di nga xam ne ki entraîné na.
Waaw, ku si mel ni Modou Lo, Garga Mbossé, sama doom day, maa ngi koy nuyu ba.
Garga Mbossé.
Sama doom day, ànd nañ fu ne entraîné, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kooku sama doom day la, sama xarit la. Kooku maa ko bëggal boobu, maa ngi koy ñaanal lépp.
Mbër yi gën a ñeme entraînement laa la laajal, laaju ma la sa doom day de. Modou Lo nga ma jox, Garga Mbossé.
Garga Mbossé, Gora Sock, Papa.
Ak a ñeme entraînement, Gora Sock.
Papa Sow. Gora dañuy dem ba mu yàgg ma naan ko yow Gora, est-ce que yow nit nga sax yow?
Nit du nit, dafa rax Gora Sock.
Ma naan ko yow est-ce que nit nga sax?
Gora ni muy ñemee entraînement, te loolu depuis mbapat la. Depuis mbapat Gora Sock dafa ñeme entraînement.
Xolu xaj la yor. Mu ne ko si xolu xaj la yor.
Papa Sow ak kan?
Gora Sock, Mbacke Faye.
Mbacke Faye, Mbacke Faye bu Parcelles unité 12 ñeme na entraînement lool. Rakk ji, lamb ambiance da cee bokk. Ah, ban mbër moo dàq fecc lamb ji?
Moo dàq fecc, ñu waxtaan wax dëgg quoi, Garga Mbossé.
Waay waay, Garga Mbossé fecc ancien yooyu muy
Loolu fecc ancien la. Ah, Garga Mbossé di chorégraphe njugu la indi cosaan. Lamb.
Cosaan lay indi.
Waaw, cosaan.
Moom yëfi maam yi lay indi.
Boo ko génnee si lamb, lamb amatul njëriñ.
Tuusu Garga moo la dàqal ci lamb.
Damay ba léegi chaque guddi boo duggoon léegi sama YouTube moom ngay gis. Waaw.
Tuusam moo la dàqal ci lamb.
Damay toog di ko seetaan rek.
Garga Mbossé ak kan? Jox ma juróomi mbër yi dàq tuus ci lamb ji. Garga ak kan?
Balde, Boy Niang.
May ma tuuti. Garga Mbossé.
Ama Baldé, Boy Niang, Modou Lo, Modou Lo.
Modou Lo man, Modou Lo mënul bàkku de. Kooku di cuune, déedéet, déedéet, cuune la, déedéet, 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 déedéet. Modou Lo mën na bëre.
Ama Baldé.
May ma tuuti. Modou Lo mën na bëre, d'accord. Modou Lo am na fit, d'accord. Modou Lo ñeme na entraînement, mais Modou Lo ak bàkku. Mënul bàkku.
Ak Sa Thiès.
Loolu cuune moo gën a cuune ci mbër yu mag.
Ak Siteu mu jeex.
Voilà, mbër yi dàq fet nga may dugal Modou Lo. Bu ma la laajoon ñi gën a xoolal, bu ma la laajoon ñi ëpp fit nga dugal Modou Lo, ñi fi dàq bëre nga dugal Modou Lo, ñi gën a ñeme entraînement nga dugal Modou Lo, mais ñi dàq fecc foofu da nga fay génne Modou Lo.
Incha Allah, waaw, loolu dëgg.
Léegi kan nga ma jox? Kan nga ma njëkk a jox? Garga Mbossé ak kan ak kan?
Ama Baldé, Boy Niang, Siteu, Balla Gaye, waaw.
Ñu ñoo dàq fecc làmb ji. Rakk ji, lan nga gën a bañ ku la ko def, loo xam ne ku la ko def jot sa jikko?
Loo xam ne ku ma ko def si dina.
Ku la ko def jot sa jikko.
Ku ma ko def jot sama jukko mooy nga nekk hypocrite, hypocrite.
Hypocrite, hypocrite, maanaam nit ku naafeq.
Nit ku naafeq, comme tey ma toog ak Black léegi, comprendre nga, jógee si Black rek nga ñëw si suuf, xam nga loo nga ñëw suuf naan Black quoi, xam nga Nga naan ma Black moo def lii, moo wax lii, moo def lii, te Black waxul, déggul. Man Su ma defee, boo ma waxalee garaaw, boo ñëwee boo ko waxee keneen, boo keneen ñëwee na ma Black yaa def lii, dama naan waaw, maa ko def.
gën a bañ.
Bu fekkee maa tooñ, dama naan la maa ngi jégalu, maa juum. Mais boo ma wax loolu loo xam ne defuma ko, te dafa bëri léegi si réew mi, yàq deru nit, toog si nit wax loo xamante ni, comprendre nga, da ngay gis benn groupe bu toog fii nekk si deru nit di si yendu ba ngoon jot, te ba pare, waaw, di ba pare nga ne yow jullit nga, di tudd asadun laa ilaaha illallah, di toog si deru doomu aadama di wax loo xamante ni wóorul la, comprendre nga, gisoo, xamoo, comprendre nga, yàq deram, loolu nañ ko moytu, baaxul.
Loolu nga gën a bañ ku la ko.
Loolu laa gën a def. Loolu ba ma ko defee, mën naa rey sama bopp sax man.
Ban jikko?
Côté mën naa la rey.
De, bul rey, bul rey. Booy les rek les.
Dama la jox exemple rek. Loolu baaxul, hypocrite baaxul. Gis nga góor Yàlla.
Hypocrite moom baaxul.
Góor Yàlla réel, am na yoo xam ne waroo ko doxee. Waaw, jigéen dëgg te nga ne jigéen nga dëgg tamit, am na loo xam ne waroo ko doxee. Nit da nga war a am bàmmeelu biir, bàmmeelu biir. Loo xamal nit, nëbbal ko ko, téyel ko ko, loolu mooy gor. Mais loo xamal nit, wili pande ko, wax loo xamante ni wóorul la, yàq deram, yaakaar ne yaa ngi si ñëw si maas léegi naan ko Black nii, Black nii, Black day def nii, Black day def nii, te lu ngay wax si Black gisoo si Black, comprendre nga? Te kooku ngay wax amul xamul lu dul xëy liggéey, wàcc, jaamu Yàlla, nga toog si deram. Loolu nañ ko moytu. Loolu laa gën a bañ ku ma ko def man.
Benn instant, ban jikko nga gën a naw ci góor Yàlla?
Ban jikko laa gën a naw si góor Yàlla? Mooy nga nekk réel. Nga Réel mooy koo xamante ni bañkat la, koo xamante ni tey lu ñu la wax mënoo ko, mënul ko rek, nga ne mën naa ko.
réel mooy lan?
Man loolu boo nekkee góor nekk taxawee noonu, man dama lay bëgg. Ñeme risque, waaw.
Nga gën a naw ci góor.
Laa gën a naw.
Kon yow looloo tax nga naw Modou Lo.
Waaw.
Parce que Modou bëggul jël combat ñu ne moo mën waa ji. Est mësul jël combat ñu ne moo mën waa ji. Li muy bëgg chaque fois mooy jël combat ñu ne tey mu dee.
Sama combat yu ma jëlee man, loo si wax?
Xam naa ne bi nga jëm tamit tey nga dee.
Tey laa dee.
Ban jikko nga gën a naw ci?
Damay tëdd ba guddi, damay tëdd ba guddi, man nag ma bañaan, damay tëdd ba guddi, ma ne eh sa waay, xaaral ma jóg. Kër Souleymane, kër Souleymane mu ngi ba Touba, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sama combat moo koy indi fii. May tëdd heure bu ne woo naa ko, laajal booy bi, dañ doon dem ba dini Malika yi, barki Alxuraan. Kër Souleymane nu mu toll mën na 105 kilos wala 120 kilos, dama koy teg sama kaw, teg booy bi, boot beneen booy sama kaw, di yëg ak moom din.
Liggéey lu metti.
Dama doon tëdd 4 heures du matin laa doon yeewu, taal sama moto, sol essence, solal moto yi, ñaari moto yu ñaan ma sol si essence. Plus de un mois combat yëpp noonu laa ko jàppee. Laajal ñii, chaque jour dinaa dépassé lu mat 10 000 francs. Maay chaque jour maay sol essence ñaari moto yi bu si nekk.
Dépensé lu mat?
10 000 francs chaque jour, chaque jour. Bokkul ak lu may dox samay
Préparation combat.
Préparation combat bi, dinaa sol sama moto 2500 essence, dinaa solo sama course 2500 essence. Bu ñu jógee dinaa jox booy kenn ku ne taw nga ndékk, da koy ëpp sax.
Ba tey yow suñu waxtaan day neex. Rakk ji, ban jikko nga gën a naw ci jigéen?
Ban jikko laa gën a naw si jigéen? Jigéen mooy nga xam sa bopp, xam yow jigéen nga, parce que jigéen dañ ko war a suturaal, comprendre nga? Jigéen boo xamee sa bopp, gàtt tànk, bëriwoo wax, bëriwoo ay détails, comme lu ma la wax sànq, bëriwoo ay détails, wax fii cib cib, non, man bëgg naa la quoi, zem, waaw.
Ban mala moo la gën a neex ci mala yi?
Xar ak nag.
Jox ma benn, ban mala moo la gën a neex ci mala yi?
Nag, waaw.
Da nga yar ay nag?
Man dama judd fekk sama papa yor géttu nag.
Dama yow ci gétt gi nga yoroo?
Man dama juddu fekk sama papa yor géttu nag. Yaa may dégg? Man dama doon naan meew ba koy sangoo. May nekk xale, sama papa dama koy wax sax, mu ne ma moona, moona la ma doon wooyee. Si moona laa jàngee wax moona. Papa ratal moona bi laa doon wax. Boo may nekk xale, dama naan meew ba toll ni mu toll. Waaw, dama doon xëy di sàmmi ay nag, dama doon yendu si àll bi. Loolu moo taxoon ma nekk man sama xaritu papa. Sama papa dafa bëgg nag. Tey boo ko jàppalee nag rek, comprendre nga, lu mu yor mën na la koo jox. Da ngay nekk xaritam, comprendre nga, da ngay nekk xaritam. Man dama doon yendul sama papa si àll bi di sàmm ay nag. Suba teel laa doon xëy génn 9 heures, yendu si àll bi ba ngoon jot. Su ma ñëwee 5 heures bi, su ma ñëwee laay doog a añ, ratt nag yi, soog a tëdd noppalu. Suba su ma xëyaatee delluwaat, waaw.
Rakk ji, boo amoon baat biir CNG, lan ngay njëkk a génnee ci làmb ji, loo xam ne mi ngi ci làmb ji te neexu la? Lan nga fi njëkk a jëlee?
Lan laa fi njëkk a jëlee mooy tey, comprendre nga, ñi yemale mbër yi, ñun mbëri ndaw yi, ñun mbëri ndaw yi, comprendre nga, da ngay ñëw taxaw uti sa gàllaaj fu nekk. Ñun ñoo mbëri mag yi ñoo yem. Boo demee Balla Gaye ñaata la daggee licence am? Man ñaata laa daggee sama licence? Pourquoi léegi tey ñu ne bu ñu ñëwee mbëru mag bi day am 20 minutes, ñun bu ñu ñëwee 5 minutes yi sax du mat? Wallahi ansemi 5 minutes avant ngay sotee ko sa ñaari bu dee sax ñun la temps bi jeex na. Dafa métti. Booy tuus, booy tuus, lamb si ambiance la bokk. Balla Gaye ñaata temps lañ ko may mu tuus? Comprendre nga? Mais léegi nañ def sacrifice, ñu ne lamb yi 3 heures lay tàmbali, bu ñëwee mën a tuus, mën a def lépp, parce que ambiance dafa bokk ci lamb. Mais boo ñëwee May ñun duñ tuus.
ñu tuus. Ñu firi.
May ñun duñ tuus. Boo doxee jëm ni ñun la dëppal.
Comprendre nga? Boo ñëwee si biir géew bi, comprendre nga? Man dañ ma fayuñ ma dara, dañoo lekk sama xaalis CNG, dañ ma dagg. Loolu yëpp garaawul, amul problème. Mais dama bëgg man garaawul, man lu ñu ma dagg garaawul, amul problème.
Boo amoon baat ci CNG, lan ngay dugal ci làmb ji, loo fi dugal?
Loolu laa la bëgg a wax nii, loolu laa la bëgg a wax nii. Ma foofu nga ma laaj, foofu laa jëm ak yow. Tey da ngay ñëw baa ngay sottee ko sa ñaari butéel, dañuy dem ba si àll bi di wuti fu ne suñuy gàllaaj. Day métti.
Voyagé dem ba ci àll bi.
Dem ba si àll bi ñëw, comprendre nga, lay jaxase sa taxaw sa nopp. Defal nii, defal nii, defal nii, defal nii.
Gaawal, gaawal.
Gaawal, jaxase la, jaxase say booy ba dootoo xam nooy war a def. Te yow lu bëri di la xaar. Kon nañ ñu bàyyi bu ñu nekkee si biir géew bi, ñu may ñu benn 10 minutes ñu firi. Loolu bokk na si lu ma naqadi quoi. Waxuma ko nag pour sànni leen xeer, parce que ñoom ñooy seen kilifa.
Da nga bokk ci làmb ji, da nga war a.
Waaw, voilà, déglu ma wax la. Tey boo waxee tey am na nu ñuy gisee.
Yow ma seeti footballeur bi laaj ko, yow mbër mi laaj ko.
Tey xam nga wax dafa jafe Sénégal, ba tey boo waxee am na nu ñuy gisee. Mais tey waxuma ko pour dara, dama nekk xale bokk si làmb, bokk si ñoom seen njaboot laa. Mais dama bëgg tey ñi ñuy may benn 10 minutes si tuus wala benn 15 minutes ñi fecc, ñi ñu may benn 10 minutes si cumukaay. Mais ñun 5 minutes sax du mat grand, bilaay walaay dafa métti.
Métti na.
Dafa métti man.
Mbër bu ndaw.
Man dama jógee sama cumukaay, ama bajaana maa ko njëkk si biir géew bi. Benn sengoor laa takk, sotteeku ñaari butéel, ñu ne ma temps bi jeex na. Te dese naa lu mat 10 butéel. Dese naa lu mat 10 butéel. Booy di wax naan ba pare dañ lay kaay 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 ñu présentation drapeau bi, kaay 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 kaay. Ma ne waa quand même lii tamit mooy lan, lan lay ñuru. Mu jëg dañ ma doon woo, faaliwu ma leen sax parce que du mu wuti sama gàllaaj fu ne, dugg fu nekk. Tàngaay bi.
Voyagé dem ci àll bi, dugal ci sa xaalis.
Du ma lekk, du ma naan. Dem uti benn butéel jaral ma ko, ma dem ba foo xam ne mosuma faa teg sama tànk, ñëw ñu ma koy yàqal, du ma ko nangu. Wallaay du ma ko nangu, barke alxuraan.
Ba gars yi nañu xoolaat.
Problème nañ jël sama xaalis garaawul, mais man lu ma waay jox.
Gars yi nañu xoolaat.
Nañ xoolaat loolu, mais lu ma waay jox man na ma def ko mbër, dinaa ko def mbër. Lu ma waay jox na ma lii nii nga koy utiliser, dinaa jël sama temps utiliser ko noonu, waaw.
Parole de Black, sama gars yi, l'émission tire à sa fin. Tey ñoo ngi woon fii ci salle musculation Niassène Fitness Club, nekk fii ci Parcelle unité 5. Mbër, tey li ma andi woon ci question fii laa koy yemale. Lan ngay tàgg?
Non, kanaa nga may ma rek ma gërëm. Dama bëgg nga may ma ma gërëm ñoo xamante ni dañuy sonn si man. Sama waa place fu may liggéeyee, il faut que ma gërëm leen.
Place ba Liberté.
Liberté 6, Sacré-Cœur 3. Sama mag Babacar, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Sofietu Sophie moo tax la ñuy wax na làmb du boole, du tàqale, day boole. Ama bajaana benn mbokkam boo xam ne sama place loolu liggéey muy Sophie, kooku sama xarit la, sama doom ndey la. Dégg na lu ne si combat bi nag, mais man sama jëm bopp man maay taxaw si biir géew bi. Te ku jàpp ne gàllaaj taxam mooy tax nga daan mbër, doo daan mbër. Yi dama ne bëgg dafa am message boo xam dafa am solo. Mu dégg si lu nekk, man ma dégg si lu nekk. Comprendre nga? Sophie mosul ma indil butéel na ma sangool. Sophie mosul ma jox butéel na ma nii. Sophie mosul ma wax Eumeu Badiane nii lay def wala nii lay def. Gëm naa ne xamul sax si Eumeu Badiane dara. Ma mais mbokkam la daal. Comprendre nga? Man tamit comprendre nga, mosul ma wax dara si Eumeu Badiane. Dama ko bañ ba combat ba mu taxawee dama ko isolé. Xam nga dama isolé ko, bëgguma tey mu am benn genre pression boo xamante ni mooy loolu. Bëgguma tey ñu seq benn wax boo xamante ni xam nga lamb dafa yéeme. Su boobaa ñu naan kii moo ko def loolu lii wala moo def lii. Est-ce que dégg? Su ma ñëwee dama koy nuyu, kaf ak moom, ree ak moom. Te pourtant si ñun lay liggéey, fa lay xëy chaque jour. Gars yi dañoo wax moytu ko, moytu, defal nii, defal nii, ma leen du ma ko moytu de.
Mais gars yi am na ñu si jàpp combat bi, am na ñu si jàpp.
Bëri na, barki alxuraan. Ku si mel ni Babacar, sama mag, mooy fu may liggéey, sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay. Si moom laa nekk, fa la ñuy liggéey, comprendre nga? Jàpp na si jàpp goo xamante ni dafa dem ba benn instant mënoo mbër, mu ne waaw, mënu ma gis nga yow lu nga lekk si làmb si xaalis, mu ne ko gis naa ko de, làmb moo métti rek. Dafa ma jox a jox a jox ba sonn, sonn na si trop. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal ne ko lépp lu mu bëgg si àddunaam, lépp lu mu bëgg si àddunaam, lépp lu muy xelaat lu baax rek, yàlla na ko borom bi defal. Liggéeykaayu place bi, c'est Babsu la King of Nice, fa la ñuy posé ongle yi, pédicure, manicure, soin de visage. Yow xam nga fa, man fa laay xëy toute la journée.
Un jour naa ñëw ñu tourner émission mbër ci waaram.
Voilà, Coow Diop, man fa laay toog xëy toute la journée, amul repos. Ku fa ñëw di moo fekk. Boo bëggee pose, boo ñëwee ñu defaral la. Boo bëggee ongle, loo bëgg daal, ñun ñoo ñu defaral la. Du nuyu ñu may liggéeyal ndoor, dañ siy jàpp. Ku jàppale sa mag, jàppale na la. Te jàppale sa mag mooy lan? Yaa ngi koy liggéeyal, mu siy jëriñu di si faj soxlaam. Di nuyu employé yu fa ne yëpp. Kon ñooñu, ku jàppale Babacar, pour man man nga jàppale. Ñooñu na ma leen ñaan ñi gën a jàppale Babacar, te xam ne Babacar bu amee ñi am, bu ñàkkee ñàkk, parce que bu weer dee ñëppay am xaalis. Kon nañ ko dimbale. Tey buñ ko dimbalul liggéey bi dox, est-ce que bu weer dee kenn ku ne dina am loo yóbbu sa kër? Nañ ko ñaanal yàlla, yàlla la fa ko cat, ku koy xaar yàlla nga xaaddi. Comprendre nga? Di nuyu ñu fay liggéey ñoom, ku fi mes ñoom Tafa, ñoom Malick Mbaye, Amina, Zeyna sama taaw bu jigéen bi, Maami sama doom bi, comprendre nga?
Sëy naa tarkindaa bu jigéen bi, ah, bolom yoola def sa poos, ragaluñ loolu, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu waa place bi ñëpp, xam nga, ku si mel ni Tafa Malick, Ali Thiam borom Kër Massar, ah, gaynde gu mag gi, maa ngi koy nuyu bu baax Ali Thiam. Di nuyu Fallou Galas Louf, da doon takk jabar fan yee, maanaam moo tax ma ne ko da ngaa takk jabar di commencé di biddanti quoi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, xam nga. Di nuyu sama rakk bégee Abdou Aziz, day sonn si man, su ma amee combat dootul yendal, dootul fanaan, fu na lay dugg. Damay dem benn sens, su ma wooyee sax du ma ko ñemee jël, damay rus, te ñoo bokk ndey ak baay. Maa ngi koy sant bu baax, dina ko nuyu, di ko wax ne ko na jàpp rek dina baax incha allah. Di nuyu Samba Badiana, booy yu may sotti gàllaaj aw ma seen fay. Su ma amee combat dootuñ tëdd, dootuñ yendal, dootuñ fanaan, fu ne la ñuy dugg. Ñu bàyyi seen liggéey, bàyyi seen lépp, ku si mel ni Mor Gueye, Samba Badiana, maa leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu sama waa dëkk, waa Ngayeen Moussa Gueye gépp, di wax ne Njànko yàlla na ko Yàlla yërëm te xaari ko àjjana. Maa ngi koy jaale waa Ngayeen ngir Moussa Gueye gépp, comprendre nga. Tamit dama am benn liste bu muy daal sama booy yoo xam ne dañoo sonn sama combat bi. Ana fay papier?
Liste nga ma andil fii booy, yow li nga sant gërëm yëpp instant bi des na liste.
Gis nga ñii, il faut que ma sant leen. Dama bëgg nga limal ma ñii, dama bëgg tur yi nga limal ma ko si kaw. Xam lu tax ñii dañoo sonn si man? Sama combat bi dama ko doon nëbbu ay nit sax, parce que sama rakk bu jigéen bu wàññi woon.
Omar le futur maire.
Omar le futur maire, waaw.
Moussa lan, Moussa lan, Moussa Bala ou Moussa Mballo?
Moussa Mballo, waaw. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Fatou Fall.
Fatou Fall, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, waaw.
Aliou Sané.
Aliou Sané, waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, kooku moom borom baax la.
Kumba Diop.
Waaw, Kumba moom it maa ngi koy nuyu, sama rakk ju baax la.
Yacine Ndoye.
Waaw, Yacine Ndoye, maa leen di bëggee ñoo ñëpp.
Ak Ami Ndiaye.
Ami Ndiaye, aw ma fayam moom it, maa leen sant bu baax, waaw.
Ki kala Fallou Mbaye.
Fallou Mbaye tarkindaa bi, borom xolal, borom sulum salama, maa ngi koy nuyu bu baax.
Boubacar Balde.
Boubacar Balde, waaw, aw ma fayam, da si jàpp sama combat bi moom it, waaw.
Looloo nekkoon liste bi.
Ok, noonu la demee. Maa ngi sant ñii, maa leen sant bu baax. Ñii ñooy sama tukulóor yi, ñii ñooy samay pël Fuuta yi, ñii ñoo tax na ma dara. Maa leen sant bu baax, di leen gërëm, di nuyu seen doom day Tafa Seck, comprendre nga, di nuyu sama mag borom saal bi Lamine Gaye, di nuyu Magay Gaye borom téléphone yu baax yi, di nuyu Babsu iPhone ba Mass Gambien, moom laa lay wax.
Mass le Gambien.
Waaw, sama xarit la, sama doom nday la. Kii bu ko Yàlla fayee xolam du sonn si àdduna. Xam lu tax?
Na ko Yàlla fay xol.
Amin yàlla. Xam lu tax mënul am lu mu am bokk na koo nit yi. Kii bu àndee man xoolul ndax balaa yor na xaay, xoolul dara. Te pourtant bu ñu àndee man mën naa yor 10 000 francs sax mu yor 1000 francs, mais day jëkkati 1000 francs yooyu jox ma ko na ma lekkal. Xam ne kon kii gor la. Maa ngi koy sant bu baax, yàlla na ko Yàlla jàppale. Mass Gambien, lépp lu mu bëgg rek ci àddunaam, xam nga, yàlla na ko Yàlla defal bu baax a baax. Di nuyu bébé Black, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Black 2, di nuyu sama famille yëpp, ku si mel ni Ndumbe Gay, ñoom Pamar, comprendre nga, waa Kër Mbay Fall, maa leen nuyu, aw ma seen fay, parce que lépp ñoom la. Kaar lañ jógee Kër Mbay Fall, sama combat bi ñëw, dama sax tiit, barke Alxuraani kër. Waa Kër Mbay Fall maa leen nuyu. Maa ngi teg nuyoo bi si Tafa Seck, sama doom ji Tafa Seck, kooku maay papaam, day dégg lu ne ngir man. Tafa Seck maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu seen waa kër, ñoom Bas Dieng, ñoom Mor Dieng, ñëpp waa Kër Mbay Fall gi yëpp, ñoom bébé Ama, ñëpp mbër yi fa ne yëpp, maa leen di bëgg, di leen siyaare. Di nuyu waa Parcelle 1 ba 26 nag, aw ma seen fay. Ta di leen wax ne balaa kum limul rek xamal ne daa juum, waaw, daa fat. Képp ku may ñaanal tamit, maa lay wax nañ yokku ñaan yi, nañ yokku ñaan yi. Di wax maa ngi sant waa Tivaouane, tarixe bi, waa Tivaouane maa leen sant, di sant fu ma bokk, waa Kaolack ndangaan faydu bi, maa leen sant bu baax, fa laa bokk, man taalibe Baay laa, comprendre nga, yaakaaruma ku dul Baay. Di sant Baay kër yi Mbàkke, parce que lu ñëpp bokk, lu ne ku ne nga fa, comprendre nga. Di sant Habib, Habib sama sëriñ la, Alaaji Habib Touré lañ ko tuddee, borom Arafat, borom Daara Wiraan. Maa ngi sant Alaaji Habib Touré bu baax, di sant tumi Habib turandooram, sama rakk la, borom ongul yu baax yi moom it. Di sant dimbala ma rek te Yàlla tax, gars yi ñu si jàpp dafa bëri, wallaay ansi mi dafa bëri. Di sant waa Saloum gépp, képp ku ma luumul rek maa ngi jégalu te Yàlla tax. Di sant sama doom nday Mbàkke Fay, di ko nuyu, Bogar borom Unité 12.
Fay borom Unité 12.
Borom Unité 12. Di nuyu waa Parcelle, waa Unité 12 gi yëpp, maa leen di bëgg, di leen siyaare ñëpp, bëgg, waaw, fa réer, waaw.
Parole de Black, sama gars yi, l'émission tire à sa fin.
Dañu xaar nag. Après dama am combat man ak Bul Xaadi, bu ndox bi wàññee ko, dañoo war a bëree grand combat Saloum Karang. Maa ngi wax sama supporters yi, maa leen di wax ñoom ñëpp waa Saloum, su ma jógee foo joruma leen wax, su ma jógee ñëppay jóg, parce que waaw, ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Kooku yoole def sa poos la,
waaw. Du ñàkk ñu jóge fi sax dem ba.
Non, yox dem jëli ji ko la.
Ndi affaire yi nii rek la fay demee saa su ne. Tey ñoo ngi woon fii ci fitness Niassène Fitness Club, nekk fii ci Parcelle unité 5, ñëwoon seet si Black, l'espoir des Parcelles Assainies, l'espoir des Saloum Saloum. Ci coach Manga moom lañ fi fekk tey en tant que moniteur. Black lañ ñëwoon seet si, séq ak moom waxtaan, di leen wax si sama gars yi, xamee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax. Mbër maa ngi Waratul sumeeku taxaw ci géew ñu ne kii kàlla, mais bu sumeekoo taxaw ci géew nañ ne Black mi ngi nële. Nee na mbëri mi ngi ñëw dal seen kaw, kon waajal leen bu baax parce que mi ngi ñëw di lancer aussi appel promoteur yi, de leen ñëw di ko seeti, di ko jox ay combat, muy dugg ci làmb ji di bëree, di wane boppam. Black bu écurie Dóor Dóoraat moo nekkoon sama invité tey. Ma leen di joxaat dig daje ba beneen yoon. Ziar ziaraat, jàngat jëf sama gars yi.
Di bëggee coach Manga bu baax a baax, coach Manga.
Coach Manga.
Dama ko fàtte, maa ngi koy Le moniteur.
Moniteur.
Lu métti la ñuy teg fii.
Jàmm ci yow.
Su ma gëjee gis sax daf may woon mbër mi yaa ngi caaxaan ñëwal.
Waajalaat leen.
Waaw, waajalaat leen. Te xam nga gars yi pour ñoom bu ñu la gisul sax rek entraîné woo. Mais man maa dofuma tamit.
Dans la jàmm yaa yaay nekk ci.
Waaw, dofuma tamit, su ma newul sax maa ngi feneen.
Ñu waajalaat Mbër mi, jaajëf Black.
Waaw, ñu waajalaat leen.